Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek Mansour Faye mi nga xamante ne rek yóbbu na soxna Aminata Touré fa mbaxana doone benn. La mu koy toppee rek mooy sosalaate. Kaddu yu nu mel nag, kii di Aminata Touré moom ci jëmmi boppam rek moom moo ko dal di yëkkati rek ne njabootu Faye ak Sall nag ñoom ñoo ko dal di teg. Moom ancien ministre, nekk frère ci ex première dame ba woon di Marème Faye Sall. Kii di Mansour Faye nag daal dinay porter plainte Aminata Touré. La mu koy toppee rek ne da koo daal di sosal rek ci fond Covid 19 yi. Aminata Touré ci jëmmi boppam rek moom moo ko daal di xam ne ci page Facebook am, nee na moom ci jëmmi boppam rek ab plainte bi nga xamante ne rek kii di Mansour Faye, ancien ministre, nekk nag jamono ji goro ci Macky Sall, moom moo ko daal di jébbal. Nee na Mansour Faye nag da ko daal di accuser rek ne da koo daal di sosal rek ci gestion 1000 milliards yu fond Covid 19 yi. Ci mbir mu nu mel nag, nee na ba mu demee nag ba koy porter plainte rek, dafa waroon a bindaale plainte yu bari ci centaine de Sénégalais yi nga xamante ne rek daal nañu génn nag de façon publique, daal di addu rek wax nag ci coowal fond Covid 19, mu nekk nag coowal 1000 milliards. Nee na nag njabootu président de la République Macky Sall pare wuñ foofu de, waaye nag ña ngay wéy rek di ko toppandi nag ngir soroxal ko wala sax ñu jéem a wujjee ak moom. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la. Nee na kii di première dame ba woon di Marème Faye Sall, boobaak léegi def na 10 at ci ginnaaw, moom ci jëmmi boppam rek daraan faral rek képp koo xamante ne daal dangaa daal di opposé ci seeni décision wala ci seeni dogal rek, ñu daal di rëq sa ndigg. Ci mbir mu nu mel nag, nee na frère am bi di Adama Faye, moom ci jëmmi boppam fekk baax ca diwaan bu Grand Yoff nag, da doon xalaat sax wala sax muy gént nag bés ñëw mu doon maire bu Ndakaaru. Tey jii moom ci jëmmi boppam rek daal dinañu def kalan ak Mansour Faye mi nga xamante ne rek jamono ji moom moo sàkku ci président de la République mi nekk gorom di Macky Sall nag ngir rek mu dàq ko ca bopp Assemblée nationale, ginnaaw bu mu proposé rek li nga xamante ne rek moom mooy loi ci nag ñu bokk famille, maanaam daal wala njaboot lëmm rek waruñoo liggéey nag ci benn administratif. Mu nekk mbir moo xamante ne rek nee na ñu ci bëri nag seen carrière professionnelle wala seen carrière professionnelle jëm ci wàllum politique nag fi la dal di yàqoo, ndax nag dañoo bañoon rek lii di dictature bi nga xamante ne rek njabootu Faye Sall ñu ngi ko doon def ci boobu léppale. Nee na nag ci ndimbalu Yàlla suñu Borom ak mobilisation bi nga xamante ne rek Sénégalais yi daal dinañ koy def ak sacrifice bi nga xamante ne rek lu toll ci 60 ndaw daal dinañ koy def, moo tax nag Macky Sall ak njabootam jógee ko ci bopp réew mi. Waaye nag kii di Mansour Faye ci jëmi boppam, bu mu mës a fàtte nag le 27 juillet ci kanamu tribunal na fexe rek indi ay leeral ci moomeel bi nga xamante ne rek jamono ji daal dina koy am. Bu ko defee rek ak bu njabootam mu daal di koy xamal Sénégalais yu nekk ci biir réew meek ci bitim réew. Di kaddu kii di soxna Aminata Touré. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.